Baaxeet wax ju sama bàjjen ummi waxoon ne baayam Seydina Limaamu moo ko joxoon. Nee na bu yu mel nii daan am, nee na ba mu ma koy jox booba 18 ans laa am. Mu ne ko da ngay def ñetti faatiha, nga def ñetti xulwa, daal di def yaa rabbana yaa daafiul balaaya, yaa rabbana yaa daafiul balaaya, nga def ko 100, tëje ko salaatul faatiha. Nee na sama baay moo ma ko joxoon bu jamonoy balaa amee, nee na ngeen di ko ñaan ngir Yàlla fegal leen balaa boobu. Gis nga ñetti ñetti bàyyi lay la jël, ñetti faatiha yi, ñetti ixlaas yi, xam nga Yàlla daal di taxaw. Nga ñaan ko nag naka yaa rabbana yaa daafiul balaaya, yaa rabbana yaa daafiul balaaya, ba mu mat 100, nga tëje ko nag ñetti salaatul faatiha. Waaye lay moo xarala. Yow sunu boroom, yow miy fekk balaa, balaa nag, balaa feebar a ngi ci, balaa ñàkk a ngi ci, balaa ràgg gi bàyyi lay daan wax mu ngi ci, balaa mbas mu ngi ci, balaa deegu baree ngi ci, balaa tóor tóor yu maanaam beekoor a ngi ci. Nee na balaa yu yëpp ay balaa la. Waaw, kon bu dul feebar bi it ngeen tàmm ko, ku ci am loo yëg ci sa yaram muy musiba bu wàcc ci yow, nga ñaan Yàlla yaa rabbana yaa daafiul balaaya, fekk nga jiital ñetti faatiha, teg si ñetti xul uwa, def 100 yaa rabbana yaa daafiul balaaya, yow mi nu yow sunu borom, yow mi nga xam ne yaa nuy fegal balaa yi, nga daal di koy tëj salaatul faatiha, ndax moom ci barkeem lanu yàllay nangule. Loolu mooy li leen ci doon baaxee itam, ngeen def ko. Loolu moom ku ko jot tey sax mën nga commencé di ko def.